Ñu teg ci Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp. Bougane yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi mu génnee kaso, ci lay doog a jàkkaarloog Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom. Wax na ci nag lu bare bare bare. Ñu jukki ci lëf rek li nga xam ne mooy wax na ko, muy loo xam ne Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, la bëgg mu indi ci ay tontu, muy ñaari nit yi ñëwoon ca kaso ba di ko seet si. Na wax ñaari nit yooyu lan lañ fa doon wut si. Ñu del si waat.
Man négocié wu ma. Et j'interpelle Ousmane Sonko. Le 24 octobre, le jeudi, du jour visite, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu ci kaso bi. Dama bëgg Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñaari responsable yooyu wax nañ la lañ fa jëlee, nga génn wax ko Sénégalais yi. Le jeudi, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu kaso Tamba. Du woon jour visite, ah, c'est important, du woon jour visite. La ñu fa jëlee, yow Ousmane Sonko, génnal nga wax ko Sénégalais. Man nag du ma ko wax. Je suis un homme d'État. Ana ñi doon wax ne dañuy sàmm jikko yi? Xaw ma sàmm ñu dara, seen bopp lañ doon sàmm. Ana ñu? Il faut que ñu arrêté di nax Sénégalais yi. Amnistie, 86 Sénégalais ñoo dee. Ousmane Sonko na taxaw jàkkaarloo ak Sénégalais yi ne leen bu jëlee assemblée day dindi amnistie bi. Du ko mus a dindi. Man du ma waxantu. Bi ma ko yëgee ci biir kaso bi, suma gars yi ma tëddaloon ñu ne ma: mais loo xalaat ci mbir mi? Ma ne leen aw ma ci xalaat. Moom rek moo xamutoon ne dem na, moom rek. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ne dem na. Moom si boppam, turu Sàmm Sa Kàddu, moom si boppam moo ko génne. Moom bi ñuy wax, parce que Barthélémy Dias moo ne VAR. Après ñu ne non, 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 il faut ñu am tur boo xam ne day wolofal. Comme VAR ku dut sàmm kàddoom la ñuy wax waxi Sàmm Sa Kàddu. Moom si boppam, suma mbokk ndar-ndar boobu, mu ne nañ ko tuddee Sàmm Sa Kàddu, parce que ñii fi nekk kat musuñoo sàmmanteeg seen kàddu. Tey jii la ma waxoon lépp génn na ci.
Mi ngi noonu, njiital Gëm Sa Bopp. Xam naa war naa fay Sandiogou droit d'auteur ci li jëm ci wàllum daal. Moom rek moo yëgoon ni demut, ndax defe naa kàddu yi Sandiogou nga ko waxoon ca demuk Bamba Fall bu Medina, meeru Medina. Defe naa boobu la woon.
Waaw.
Ba mu demee ca Macky, ñu naan Bamba, nga ni Bamba rek moo yëgul woon ni dem na. Ba Sénégal yëpp doon ko challenge. Kon boog Bougane fayal droit d'auteur. Ababacar Mboup nag dafa mel ni tontu na Bougane Gueye Dany, wane ni daal waxul dëgg ci li mu wax, ndax ñoom dugal nañ cinq projets de loi ci Assemblée nationale te mosuñu leen a tontu. Man itamit li ma ci xam ci Babacar Sylla, Sàmm Jikko Yi, Assane di ko invité ci waxtu wu nekk. Keroog bi mu ñëwee fii rek maa ngi naan ko: waaw Babacar, ndax lii ak lii ak lii ak lii duñ ci wax? Mu ni ma yii yëpp dugal nañ ay plainte, waaye plainte yi ñu dugal yëpp duñu tontu. Yenn yi da nga koy dugal sax duñ la kii. Defe naa sa kanam la ko waxee woon keroog bi mu koy wax fii. Kon mu mel ni Sàmm Jikko Yi ñoo ngi dugal ay plainte, ñoo ngi def ay réaction ci côté justice, di boole ay nit ak yenn yu ñu rafetluwul te justice war koo faj, mais dañ leen dul tontu. Babacar teg ci nag ci lim bind tontu Bougane, nee na Sen TV masuñu leen a invité. Kon nag lu tax tey muy jóg di wax ci ñoom, loolu yi jaaxal na leen, ndax télé mosuñoo invité Ànd Sàmm Jikko Yi. Bàyyi Bougane daal laaj na Ousmane Sonko ndaw yi ñëwoon foofa ci prison ba ci waxtu wi nga xam du heure visite, lan lañ fay wut.
Waaw, xanaa nga kiyal ma ko rek, bu ko defee benn bu nekk ma wax si li ma si xalaat, nga taxañal ma ko bala ma ko faat, bala ma see fàtte.
boobu Waaw, maa ngi koy jàpp, ñëwal ci moo tax ma njëkkee fële.
Daa bëgg nga fàtte ko de. Li muy wax ni yëpp pour ruube la, yow nga fàtte ko la.
Waaw, dafa ko fàtte.
War ngay doone boo àndee koo xam ne kii da lay bëgg a ruube pour ngay fàtte.
Xam nga musuma wax lii.
Waaw.
Musuma wax ni teel ma lii jóg.
Teel ma, teel nga ko, teel na ko ba mu dëgër, Assane.
Mesere tee naa ko mu dëgër.
Lan ak lan?
Ñu njëkkee ci nee na Sonko na ko wax ñaar ña fa ñëwoon lu ñu fa doon wut. Moom nag homme d'état la, nee na du ko wax, waaye Sonko na ko wax.
Waaw, am na solo son yi. Xam nga président Bougane moom, Yàlla dogal na, Yàlla def na ko ni mu mel. Mooy ndaanaan it loo xamante ni ndaanaan lu bëgg réew mi la. Yaakaar naa ni conférence de presse boo ko digloo, réew dëkk bu nekk ak nam ko tuddee ak fa mu ko waxee ak yépp, xam na dëkk bi, maîtrise na kaw gi. Conférence de presse bi nag diglu naa ko, mais man rafetlu naa ko bu baax a baax, waaye am na lu ma sa ñaawlu te yaakaar naa ne ñoom dégg nañ ko.
Loo ci ñaawlu?
Li ma si ñaawlu mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ak moom, xaj na respect moo amut wala bëgguñu ko. Ndax Bougane buy ñëw, lépp lu mu war a wax def na ko ci ay kayit ñëw teg. Lenn li mu def ko ci boppam, bu ñëwee di wax point par point.
Waaw.
Mais tey jii bu waxee, bu tàmbalee wax, ñaan ko Casamance jaat de ak sàmmut kàddoom de ak nangam nangam de. Fàtte na nang maam coow li dafa bari woon si ñi sës si moom. Di ko joxoñ.
Waaw.
Maam bu yëkkatee kàddu rek keneen di ko àggaleel. Maam ñeneen ñu bëri nekk si ginnaaw du ruube, man ruube laa ko mën a tuddee, ñoom bëgguñu Bougane. Ndax gis nga boo amee sa kilifa muy def conférence de presse, bu ñëwee toog pour wax ko yéen ñëpp da ngeen war ni tekk di ko diglu. Bu laajee tàccu ngeen tàccu noppiwaat.
Mais boo dee xool conférence de presse bi moo gaayee ko bokk. Bu waxee benn baat, gaayee wax la sa topp.
Moo gaayan?
Ñi toogoon ci wetam.
Ñooñ ñooy ñan?
Dama leen a xam, naqari na ma trop.
Ah mais Assane, loolu Bougane moo ko ordonné.
Non, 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 ordonné wu ko de.
Conférence de presse. Bu ay nit mënee wax ci wetam, xëy na moo ko bëgg.
Non, non, dañuy ñoromtu ak di kii, buñ ne am na si ñoo xam ne nga ne Sonko la de, ñaan wala sam kàddam wala nangam, xam di ñorom baat yi, yóbbante yi, yóbbante yi ak di joxañ ak naan ko Casamance ja de.
Après mu wax ko.
Waaw.
Kon xanaa Bougane bindul woon?
Non, non, bindoon na ba teg, mais ñoom bu tàmbalee rek gars yi dañuy dem sol si yeneen mbedd. Moo tax ñooñu day war di noppi conférence de Di dugal lu ne.
Ah, ñoo doon dugal Casamance ja de. Sonko ja de.
Waaw. Kilifa buy def conférence de presse, mu ngi yor ay kayitam, da ngeen war ne tekk diglu ko, lu mu fàtteet bu ëllëgee ngeen wax ko ko, waaye waru leen ko ko fàttali foofu, waru leen ko ko wax foofu.
Xanaa Bougane du bind, Assane?
Di nga wax mi ngi yor ay kayitam tiim.
Waaw, mais bu yoree kayit di bind ab discours am, ñooñu ne ci wetam.
Non, non, waaye booy wax
Lan moo tax léegi li ñuy wax mu koy dugal?
Non, non, comme ça tey ji boo nee bëreet, ñoom ñuy àggale ak di dugal seen ay kàddu, loolu laa ne buñ ko defati du yoon.
D'accord, c'est bon.
Voilà, ak lan?
Da ngaa pare foofu?
Waaw.
Noo fa mën a pare?
Foofu pare na, foofu desati loolu laa Waaw, léegi si ñaar ñi nga wax.
Yow ca conférence de presse ba nga nekkoon. Waaw.
Waaw, ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekk si kaso ba, muy ñaar ñoo xamante ni Pastef la ñu bokk, ñëw fekk si ko sa kaso ba, waxtaan ak moom, génnaat ñibbi. Ñaar ña mënu waxul ni Sonko leen yónni, may it mënumaa wax ni Sonko leen yónni, mais it moom gouvernement bi am na fi ay xarit. Loolu day am. Am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, bu ñuy déggee ni jàpp nañ Bougane, mën nañoo dem seeti ko, mais bu ñu ko seetee mën nañoo waxtaan ak moom ni ko: Bougane, kaay nga liggéey ak sa waay, te ngaa bàyyi nangam, te ngaa bàyyi nangam. Su boobaa du responsable Sonko, du responsable du gouvernement bi, mais ay nit ña ñu baax ñoo xamante ni gis nañ ni Bougane mi amal na leen njariñ.
Comme ni mu doon xeexee ak ñoom Sidiki Kaba, Sidiki Kaba demoon seeti ko.
Mën na leen a indil dara, ñu dem fekk ko waxtaan ak moom pour jàmmoo am digganteem ak gouvernement bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom rek moo ñu si mën a indil ay leeral, ndax ñaar ñooñu ñun xamuñu leen. Te Sonko dégguñu mu wax ci. Moom mi nga xam ne moo si wax rek moo ñu mën a indil ay leeral ni ñu El Malick Ndiaye fa ñëwoon ak
El Malick Ndiaye.
Waaw.
El Malick.
De dama ne moom rek moo mën a taxaw ni El Malick Ndiaye fa ñëwoon. Ak
Noo jekk-jekkee tudd El Malick?
Non, ñoom dama leen a jekk noonu rek.
Ah d'accord.
Mu ni El Malick fa ñëwoon ak Birame Souleye Diop, nee nañ ma ñëwal Pastef, nee naa leen ñëwuma, yóbbante naa leen. Su ko boobaa El Malick dina mën a génn leeral, wala Birame Souleye génn leeral, wala moom mu leeral, mais Sonko moom fooguma ni dina si leeral, ndax niñ waxee yónniwu leen.
Ah d'accord.
Ay nit a ñëwal seen bopp.
Mën nañoo dem ngir bëgg lu baax.
Waaw, mën nañu ñëw pour bëgg
Comme ni Mbaye Peex doon demee ca Macky Sall. Bëggoon Bougane toog ak Sonko.
Voilà.
Kii.
Loolu moom lu baax la, mais comme que du ko wax, du ko àggale boog, comme du ko àggale, mais ñu bàyyi noonu rek.
Ok, attaqué nee na sàmm jikko yi, sàmm ñu benn jikko, seen bopp lañu doon sàmm.
Waaw, sàmm jikko yi nag, ki ko tontu ko wërta tontu.
Bismillah.
Ababacar Mboup wërta tontu Bougane.
Ayca.
Ndax moom bokkut sàmm jikko yi. Tey li mu wax foofu dëgg la, xam naa ne njiitul sàmm jikko yi dina ñëw ngoon, ki ko jiite bu ñëwee dina si indi ay leeral. Mais
Babacar daa nekkatul woon ci kii bopp bi rek waaye.
Non, dafa démissionné.
Ci kii bi.
Dafa démissionné, daa taxawal aar jikko yi.
Ah, taxawal na ko.
Waaw.
Ayca.
Kooku kon bu nee sàmmatuñ jikko yi, aar jikko yi la ñuy def. Mouvement da élection yi jot mu dem, waaye bii xamaguma demoon na, waaye yaakaar naa amul parrainage wala daal jàllut.
Ban la bii?
Bii nii.
Ah, demoon na.
Moo Karim Gueye ak nangam, ñoom ñoo kii woon, waaye xaw ma lu tax ñu kale leen, xaw ma dañoo Non, moom daa demoon, daa dane woon day dem, mais mujjut dem.
àndoon.
Moom aar jikko yi lay aar léegi, dañ ko doon sàmm. Léegi bàyyi na sàmm gi, mi ngi aar. Kon foofu Bougane wax foofu day am dëgg. Kon warutoon a tontu, moom dafa war na toog diglu bañ tudd aar jikko yi, bañ tudd ko. Mais moom bi mu demee sàmm jikko yi ba mu kii, dafa bàyyi sàmm jikko yi dem politique yi. Dem politique yi, kon bu ko dugalee ni politicien la, dañ koy mën a gëm. Donte nag moom bokkul Pastef, bokkugut ci benn parti baa bu xamaguñ ko ci kaw. Mais ci kaw daal waxul ni benn parti la bokk. Saa bu dee dem boppam, saa bu dara amee danaan day demal boppam. Dem wuti ay parrainage, xaj na du matal. Bii nii bëggoon naa dem, xaj na amul xaalis bi wala daal kii wut mu mujj bàyyi. Waaye ba léegi waxagut ko mu àndal. Waaye daal ginnaaw tudduñu ko te jiitewut sàmm jikko yi, warutoon a tontu Bougane. Ki jiite sàmm jikko yi mi ngi fi, mooy njiit li, kooku war naa mën a génn tontu Bougane ni ko: ah, ñun de ñu ngi sàmm jikko yi nangam ak nangam. Waaye moom ginnaaw bokkutut sàmm jikko yi wala ginnaaw démissionné na ci poste ba mu yoroon, wërta tontu, am na ko war a tontu.
D'accord, waaw, mais est-ce que xalaat nga ni Bougane tontoo ni mu waxee ak ni mu tontoo bokkul de? Parce que Bougane dafa attaqué kuréel gi ni sàmmuñu jikko yi, seen bopp la ñuy sàmm. Comme moom jiite woon na ko ab diir.
Waaw, diir ba nag ginnaaw bàyyi na ko kay, sàmmatu ko.
Waa, xaaral ma ñëw rek. Comme jiite woon na ko ab diir, moom mu yëg ni dugaloon nañ ay plainte ak ay projet de loi ci assemblée, maanaam moo koy wan ne ko ñun kat doon nañ def wala kuréel ga daana def, yow yaa ko yëgul.
Bougane wax na loolu.
Ah.
Bougane wax na ko.
Bougane lu mu wax?
Bougane ne dugaloon nañ ay projet de loi, projet de loi yi ñu dugaloon bañ ko wotee tax ñu tas ensemble bi. Bougane kay wax na ko, bañ ko wote moo tax ñu tas ensemble bi, loolu koy dëggal na ko.
Bañ ko? Ok. Ah ok.
Kon moom dafa tontu.
Kon kay waru woon wax ni seen bopp la ñuy sàmm.
Non, waaw, sàmm sa bopp kay mooy.
Comme moom du Bougane nee na rek dugal na ay projet de loi, kon Bougane est-ce que deful incohérent foofu ci wax
Non, dañuy projet de loi yi ñu dugal bañ mu jàll tax ñu tas ensemble bi. Kon Bougane waxu leen loolu ñoom, moom moo bëgg a tontu, xañ na di jut a diglu Bougane. Dafa war a diglu Bougane bu baax ko tontu.
Saa yu ko joxee Bougane day rocceekuwaat dawaay mboqaat Babacar bu kuccal ko. Seetlu nga loolu. Saa yu ko joxee Bougane mu rocceeku dem jëlaat boobu Babacar bu mboq kuccal.
Babacar boobu la neen.
Ah man kat affaire jaaxal la yow, Bougane laa lay jox.
Yaa fi tudd Babacar.
Non, yaa ne ci biir da nga maa jox xibaar sax bu ma yëgul woon, nga ne Bougane nee na dugal nañ ay projet de loi.
Waaw.
Waaye gouvernement bi bañ koo appliquer moo tax mu tas ensemble.
Assemblée bi, waaw.
Léegi kon ku la wax loolu, nan la lay waxee ni kon ñoom seen bopp la ñuy sàmm?
Waaw, déet, moom bokkutu si Babacar Mboup, moom jiiteetu ko, démissionné na. Babacar Sylla leeral.
Jëlaat na
Babacar Sylla na leeral. Babacar Mboup moom comme que di
Soo ko joxee Bougane mu jël Babacar.
Boo démissionné kay, wax dëgg Yàlla da ngay bàyyi rek ña ko yore doxal. Ginnaaw démissionné nga kay, génn si rek.
Babacar lay doon.
Tëri su ma bàyyiwul Babacar ay xaw a dee rek.
Ci Babacar la jëmaat. Bu yàggee rek yow yaay contre Babacar.
Weta bàyyi da Njóogu, noo gisee sortie Bougane bi? Xam naa su fekkee bàyyi naa la nga jàngat ko, bu dee déglu nga point yi mu wax. Après nga ñëw ci ndaw yi nga xam ne nee na Sonko yónni mu na leen fa, après ñu ñëw ci sàmm ci jikko yi.
Waaw, Bougane de wax dëgg fa Yàlla, man de dama ko yërëm parce que dafa xamut période bi ñu war a woote ak période bi nga war a dem la jaawale. Période bi moom période yu jóg dem ci nit ñi wax leen la, waaye dem làqatu cib saal ne kaay leen ma wax leen, te waroon a génn wax ko li ngay wax nga wax ko mu leer la ni boo génnee mënoo wax li ngay wax, nga yóbbu nit ñi cib saal. Foofu la njëkk a nangoo ni tekkiwut dara ci bitti. Moo tax bi mu gisut lu mu xam ci mbedd mi rek daf na gars yi daw leen ñu delluwaat ci saal ba.
Non, yow nan nga ko xalaatee? Daa bëgg a wax ak sénégalais yi.
Jéemoon naa génn di.
Kañ?
Jéemoon naa génn gi wër na Tamba kii na def na la muy def.
Waaw, dem na. Waaw.
Yaa ngi dégg, mais foofu yëpp xam nga gis na ni amu fi nu mu mën a waxee. Mu dawaat ca saal ba, maanaam dafa dellu fa mu xam rek, muy micro ba. Que politicien micro la, làqatu ci saal di waxaat, dajale nit ñay ñëw ñu di la tàcc yu mat 10 nit yoo xam ne ñoo lay wër di la tàccu. Loo wax ñu ne la dëgg la. Loolu la xam. Moo tax it mu làqatu jiwaat. Doye dal na it bi campagne bi ubbeeg léegi nga xam def na ñaata fan?
War naa def une semaine.
Ëpp na une semaine.
Ah kay, 11 jours ci tey.
11 jours.
11 jours.
Doye dal na gars yi doon campagne, àndoon doon campagne. Nee na campagne baa ngi soog a tàmbali, maanaam moom bi mu ñëwagut dara amut. Li gars yi doon def yëpp defuñu dara. Ñoom Barthélemy fi ñu doon wëndeeloog xeex ba ca Ndakaaroog wëndeelu ba ak yëpp, Bougane neel leen loolu lépp du tus. Nee na leen campagne baa ngi soog a tàmbali.
Waaw.
Moom mooy ki nga xam ni mooy tax campagne bi tàmbali. Bu ñëwut campagne liñ doon def fola. Donc loolu mooy li nga xam ni moom la waxaat ñële. Donc gërëm na ñu bari nag, waaye ñooñu boo seetee gërëm gi sax demeewut noonu. Te gis nga fi mu leen mujj dugal, nee na leen campagne baa ngi soog a tàmbali.
Lu leen wax?
Waaw, loolu wax. Léegi nag pour ñëw ci li nga xamante ni mooy yëf yi, balaa Assane moom comme léegi nee na sama léegi nag bi la bëgg a yenu, nee na am na ku ne ko léegi nag moom jël ko.
Moo tax tey mun ma jàppal ma point.
Waaye tey wax na ba pare te waxul léegi nag. Bougane kenn seet siwu ko.
Foo ko teg?
Kenn demu fa.
Foo ko teg?
Ci ay waxam laa lay indil pour indil la, convaincre la, wan la ne la Bougane ay waxam sax dafa rangé wut. Ci ay waxam Bougane kenn seetiwu ko.
Bismillah.
Fi mu toll nii nag dafa dugal nit ñi ci benn logique boo xam ni moom mooy maître de jeu bi ci foofu mu nekk noonu.
Moom rek a fa ne.
Ku koy weddi? Kenn du ko weddi.
Garde pénitentiaire.
Nee na Garde pénitentiaire xam nga duñ génn di wax.
mën nañoo leeral.
Non, duñu wax, duñu leeral.
Duñ génn naan noo kii visité ba koog loolu.
Prisonniers yi duñu wax.
Prisonnier ya ña nga ca biir, buñ mënoon a wax it mu ñëpp mënuñoo loolu, comprendre nga. Léegi waa Pastef kenn demu fa, moo tax it kenn du wax. Amul benn responsable, amul kenn ku mën a wax. Léegi moom nag moom mooy wax. Léegi mu ne na Ousmane Sonko leeral. Ousmane Sonko xam na ni du wax ak boobu ci loolu. Xam na ni loolu kenn du ci wax. Léegi nag kaay wax la lu tax Bougane Kenn demu fa. Waaw. Xam nga Bougane dane li tax du wax homme d'état la.
Waaw.
Pourtant Déthié Fall ma jóge ca seen kuréel ga nettali nañu lam wax. Moom Bougane homme d'état moo ñu ko nettali. Barthélemy nettaliwu ko. Pape Djibril Fall nettaliwu ko.
Anta.
Anta nettaliwut. Kii Thierno Bocoum nettali ko. Bougane moo ñëw nettali ñu lañ daan waxtaanee ca biir. Na yëf ya demee. Moo ñu ko nettali en tant que homme d'état. Bu ñu munta nettali ña ko seet si woon bokk Pastef munuñu koo nettali, waaye lii moom njëkkante na ko nettali ko.
Nga nettali. Waaw. Maanaam ki bokkoon ci ñoom daal lañ fa jot a waxtaanee nettali na ko moom.
Assane nettali nañu ko de, moo tax di
Bokkut.
Ah, homme d'état mooy lan?
Ah, nee nañu homme d'état la, moom moo nañu homme d'état la.
Homme d'état mooy ku dul nettali la nga seq ak saw nit rek.
Yaa ngi dégg? Barthélemy gardé na secret bi. Pape Djibril Fall gardé na secret bi. Anta Babacar gardé na secret bi. Thierno Bocoum gardé na secret bi. Waaye Bougane moom moo ñëw wax yëf yi ne nii la demee. Moom gardé wut secret bi. Tam fee nee na ma ngay gardé lee nga xam ne du secret.
Waaw.
Lee du secret. Du secret dara.
Lan kay
Ay nit ñoo ñëw seet si ko, nee na ñaari nit a ñëw seet si ko. Loolu moo la waxam ji mu wax fii moo lay wan ne la lëlee dara amu ci.
Lam leen tontoo tax mu ne bu ko.
Non, dara amu ci.
Lam leen tontu.
Bougane dafa pesé wut dara ba kenn di dialogue ak moom. Looy doyee Bougane?
Pesewut.
Lan lay pesé?
Bougane
Lan lay pesé?
chef de l'opposition.
Chef de l'opposition 11e di nga ko nekk ci liste ba.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Moo ko bëgg, nee na moom moo bëgg loolu.
Non, chef de l'opposition. Non, pesé wut dara. Bougane day nelaw rek, pesé wut lenn. Léegi nag mu daa dee ñëw ci ay point. Mu ne mbirum xam nga Bougane nag war nañ ko delloo si waat quoi. Dafa mel ni xamut li xew. Bougane bi muy def démb di wax ne Ousmane Sonko du wax ci mbirum amnistie. Xanaa seetaanut nag Ousmane Sonko, booy topp nit ki tamit del déglu ay wax. Nee na loolu du ci wax te Ousmane Sonko wax ci. Depuis kañ la ci wax ci mbirum amnistie bi?
Wax na ci yàgg na.
Ah, donc boo dee da ngay topp nit ki, nga daa dee topp ci li nga xamante ni nga jéem a suivre nit ki li muy wax.
Vraiment.
Comme que yow da ngaa bëgg di wax ci waxu nit ki, nga jéem a déglu li nga xamante ni bi mu nit ki di wax. Yow yaa ngi ñëw jàkkaarloo ay nit ñi nga jàkkaarloo ñëpp xam nañ ni lii ngay wax Ousmane Sonko wax na ci. Mbooloo moom ngay wax foofu lañ ko waroon a dimbale ne ko wax na loolu, làmbal leneen.
Waaw.
Bu boobaa mbooloo loolu lay jariñ, boo gaggee ñu gàgganti la.
Mais Assane, lii muy wax nii sax, est-ce que loolu ñi may yabee nañ ko
Non, man seetaanu ko, man dafa maa metti ak maa metti, metti na ma trop.
Waaw, non, dañ koy yóbbu, ñoo koy kii. C'est vrai, c'est que mbooloo bu ñekkee ci sa ginnaaw pareen saa yi dafay baax nga fàtte ñu fàttali la, waaye mbooloo warul laa wax li nga war a wax.
yóbbante yóbbante.
Yóbbante li Assane di wax loolu yóbbante la. Lii bi mu waxee lii mbooloo mi ñu ko war a wax ne ko loolu wax na ci.
Ousmane Sonko waxoon na ko.
Mais dafa ne ah daal ne maa ngi jéggul.
Mais est-ce que Bougane ñooñu la doon waxal? Bougane ñi ñeneen la doon waxal?
Non, kan lay waxal? Bougane kat bu bëggee wax ci mbedd mi day war a génn ci mbedd mi ñu xool lu mu pesé ci mbedd mi. Mais de wàcc Tamba nit ñi ñëwuñu nga daal di daw duggaat ci
Yeneen réew yi lay waxal.
Waaw, mais bu wootee conférence de presse site yëpp dinañ ñëw, mais su dee moom
saal ba.
Conférence boo wax ay États-Unis ak ay Allemagne ak ñooyu noonu conférence de presse pour ñooñu jot ko.
cortège am bi site yi dañoo tasaaroo. Ak it site yëpp ñëw. Xam nga conférence de presse site yi dañuy ñëw, mais bu dee caravane site yi dañoo tasaaroo.
Waa bitim réew doon waxal yenn pàcc yi, waa bitim réew moo woon wax.
Voilà. Donc
Waaw.
li nga xamante ni bi moom la wax sàmm jikko yi, sànq da nga posé Assane question bu am solo, maanaam foofu la pëttëxee pëttëx bu extraordinaire, parce que dafa weddi sàmm jikko yi, dëggal sàmm jikko yi.
Waaw. Waaw. Sàmm jikko yi wax loolu ma jaaxal.
Parce que weddi bi mooy daf ne ñii defuñu fi dara, wëlbati ko daal ne ñoom Ousmane Sonko bu ñu tasee assemblée nationale bi projet de loi yi nga xam ne moom lañ fa yóbbu moo tax.
Waaw. Sàmm jikko yi tax loolu moo ma jaaxal.
Loolu weddi nga leen, dëggal nga leen.
Dëggal nga leen, léegi ban lañ ciy jàpp?
Léegi yow yaay kan, yow miy wax ak ñun? Moo tax waa ji bi mu waxee ne seen waa ji ba mu waxee bindee lool mën nañu ko dégg, parce que nit koo xamante ni ki tey man moo tax ñi ànd ak moom dama leen a yërëm, parce que koo xam ne xamut fu muy teg tànkam.
Vraiment. Vraiment.
Léegi yow nga bëgg cee topp di nang, gis nga bi nga dalee ànd ak moom ba nga ni ci nang nang nga dëkk, yow ku la xool sax xam ni gisoo ko
Moom mii.
Koy waxal, koy waxal.
ni mu dee xiin nii xiin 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 gi ngay xiin bi nga dalee ànd ak moom ba dëgg ni da
Kan lay wax?
Ah, fii kan la fi war a waxal?
ngaa réer.
Fii kan la fi war a waxal nga yaakaar?
Ah, ma jaaxal xam nga.
Ah, Alaaji da il faut kan
Yaa ngi dégg réer gi nga réer.
Xam ne biteel yi lay waxal.
wala internet yi.
Yaa ngi
Ah waaw, internet yi, ah waaw.
Internet yi lay waxal.
Ah waaw kay, dama mën a mos.
yaa ngi dégg réer gi nga réer, da ngaa réer mar fi toll yow kenn xàmmeetut yaay kat.
Internet yi ngay wax de.
Moom.
Waaw, parce que dafa réer.
Internet yi lay waxal.
Moom de.
Waaw, dafa réer, dafa réer quoi.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, donc Bougane vraiment.
Parce que mënoo ñëw ne Assane Mesere defu fi dara.
Waaw. Waaw.
Ma ne waaye nag Solution TV, wax dëgg Yàlla, bu agsee fii Assane la.
Am na beneen bu mu waxaat. Bougane dafa génn weddi 1000 milliards yi.
Waaw.
Ndeysaan, duggaat na sax fa Ndeye Fatou Ndiaye dugg ci wàll stockub xaalis.
Da ko dugal ca
Waaw, duggaat na foofu, duggaat na foofu, daanaka soriwut camion yi, parce que xam moo tax ma xam ni rek mooy sa fóot. Léegi mu ne Ousmane Sonko loolu mënu koo xam. Xam nga foofu sens bi xam la. Mais moom mu bëgg ñoo wax ne bu Ousmane Sonko defee déclaration de patrimoine. Yaa ngi dégg? Maanaam xamal na Ousmane Sonko loo xamante ni bii tey bu ko publier woon nit ñi yéemu. Waaw. Mais Bougane dafa fàtte ni déclaration de patrimoine ministre yëpp def nañ ko. C'est que Bougane nag man moo tax ma jàpp ni nag prison bi metti na.
Waaw, defoon nañ.
Mais dañ ko publier wut la wax.
Non, metti na. Non, daf ne na ko def, na ko def.
Na ko publier.
Yaa ngi dégg?
Nee na ko publier.
Soxla wu, c'est que bu ministre loolu loi bi moom moo ko tëral, na nga xam ne noonu la ko tëralee quoi, comprendre nga? Du Bougane du moom lay nit ñi di topp ay bëgg-bëggam. Nit ñi topp ñu ay bëgg-bëgg Bougane.
1000 milliards kon wax nañu.
Du moom mooy contrôler lan la Ousmane Sonko di def ak nu mu koy defee ak nu mu ko war a defee. Du moom moo am kii pour contrôler moom loolu yoonam newu ci.
Parce que déclaration patrimoine bi moom Ministre yëpp def nañ ko moom.
Yaa ngi dégg? Moom Sénégal gépp ñu ngi koy war a ne ko sa alal ji foo ko jëlee, leeral ko. Mu ne dañ koo ñaanal.
Da koo liggéey.
Dafa mën a taxaw fii wax ne nii.
Bu doon ministre dina ko leer.
Ah,
Sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko ñaanal leen mu liggéey ba liggéey.
Yaa ngi dégg? Non, mais c'est que dama ne Sénégal gépp wax nañ ko.
Bu jëlee réew mi balaa dara dana wax.
Ne ko leeralal yow foo jëlee li nga am.
Dafa liggéey, day liggéey, day liggéey, am na journal, am na
Munu koo leeral.
Non, loolu moom kenn mënu ko leeral.
télé, am na rajo. Am na site internet.
Loolu moom gis na ko. Ma ne loolu kañee gis mi ngi liggéey. Bu fekkoon dem na ba doon président dana leeral balaa jël réew mi.
Alaaji ana mi lay liggéey.
Dana kii. Moom nee la xaalis bi Sonko wax. Banque yi ci Sénégal yëpp boo leen boolee matu ko.
Xam nga moo lay wan ne la xam nga moo lay wan ne la moo lay wan ñàkk a xamam quoi.
Li fi nekk lépp banque yëpp.
Xam nga c'est que pareen saay tamit bu fekkee ne da nga bëgg a wax aspirer ne bon da nga bëgg a nekk leader, da nga war a xam. Même bu fekkee ne xamoo, nga entouré wu ñi la wër xam. Loolu dina la defar. Xam nga Macky Sall bi mu bëggee def dara wuti na ñu xam ñu wër ko. Gis nga ñi ko ñi xam biñ ko jegeetut. Macky ngi ci vocal yi ci groupe bi.
Waaw, ma ngay vocal.
Di vocal fu ne.
Boo koy bippee mu lay woo.
Parce que ñi ko wër, ñi ko wëroon ñoo ko wëratut. Même Macky Sall bi la de. Boo xamante ni leen rek la mooy nekkatoo président. Kon donc caractère u Macky Sall bu fekkoonte ni bii tey nan la mel, da lay wóor ne la am na yu bari yoo xamante ni bi waroon nay kii, mais équipe moo doon tax ba yenn yi du jàll, yenn yi du am. Mais sinon dañ doon am président boo xamante ni bi groupe boo dugg fekk ko fa. Mu naan gars yi na rancé leen kii nag, waaye vocal yi moom bu ko fekk du kenn dugalati. Loolu nga doon dégg ay nañ di dindi di ak yooyu, loolu nga doon dégg. Comprendre?
Ok.
Parce que gis nga yëf yi ni nga xamante ni noonu la demee. Bougane bu fekkee ne dafa bëgg a def carrière ci politique, li njëkk mooy na wuti xam-xam.
Xam-xam.
Comprendre ko waaw.
Am nga ko kóob ci réew mi.
Non, na wuti xam-xam. Ñaareel bi, na wut ñu xam ñoo xam ne duñ ko jay nekk ci wetam. Bu fekkee ne dafa bëgg a def carrière ci politique, mais ñii mu àndal dañ koy jay, bëgg ci li mu yor dong moo tax duñ ko wax dëgg. Ñooñu nag mënuñu koo jariñ lu doy ni tarafatal ay ni bu vote jotee sax duñ ko voteel. Yaa ngi dégg? Donc loolu da koo war a def ci bopp bi que ni ñii mu àndal bu vote jotee buñ demee dugg ca mbañ gàcce ga duñu voté, duñ jël bulletin Bougane mukk di ko dugal, te ku ñu xam doo ko dugal. Dañuy wër ñeneen ne leen saay bu ko fi kenn voteel. Buñ toogee moom nag ne ko yaa fi gën, yaa fi man, doo moroomu gars yi, di ko tàccu, di ko nax, di lekk li mu yor, mu defee ne dara la. Bu defu ndànk topp politique bi moo koy ruiné.
Pourtant Alaaji, ci logique bu ñu xoolee ci logique ak wàllu topp, Bougane annoncé woon nañu fi 98 milliards yu Mansour Faye toxal dugal ko ci kontam.
Donc
Mais est-ce que ci logique itamit loolu Bougane Sénégalais waruñu ko woon a laaj ñu ko loolu nan la mën a demee?
Waaw, mais loolu sax moom weddiwaat na encore kii bi nee na xaw ma ñaata kii boo dégluwaatal kii bi Bougane li mu wax, li mu waxoon démb lépp dañ na.
Weddi na 98 milliards yi Mansour yi wedd na waaw.
Non, wax weddiwut loolu de. Maanaam li mu wax de moom moo nekk mën a nekk ci banque xaw ma ñaata banque boo ci dem nangam munu faa nekk. Te ba noppi moom annoncé woon nañu loo xaalis boobu. Loolu da ko fàtte, c'est que day fàtte li mu wax.
Annoncé woon nañu.
Wala comprendre li ma la 80 yu Mansour Faye.
Lan lañu annoncé woon? 18 milliards. Dugal jëlee ci compte dugal ko ci compte.
Démb bi muy wax wax na ne xaw ma banque mënul ta def lu tolloog amul compte bu mën a romb 35 milliards. Defe naa loolu la wax.
Ah way, ñi mën a wax loolu te mu wax ñu fi 98 milliards.
Wax na wax yooyu. Wax na wax yooyu. Moo tax ma ne la Bougane Vraiment.
Rajo est-ce que sa dégg-dégg moo neexul noonu ci moom ci li mu doon wax?
Non, dafa Demal nga dégluwaat ko.
35 milliards ñu ne ko.
Demal nga dégluwaat ko. Wax na loolu.
D'accord.
Wax na ko ba maanaam c'est que ay waxam Kii xam na yëf yi.
Man Faye, est-ce que tasaare wu ko si banque?
Que déglu na ko.
Dégg nga, est-ce que Mansour tasaare wu ko ci banque? Non, dañu ci compte la wax.
Wóor na Yàlla moom.
Dara jëru fee leeral.
Dara jaru fee leeral te mu ñëw di leeral.
Et puis li gën a garaaw mooy Mansour ñi mu accusé woon ay sàcc yëpp ñoom la àndal tey. Gaa yi mu doon accusé ay sàcc lañu yëpp tey ànd naa ñoom de.
Ànd ak ñoom de.
Ñu mu àndal.
Waa Sàmm Sa Kàddu.
Sàmm Sa Kàddu bu dee fii ñoo bokk di.
Waa de, loolu yoonam nekku si, loolu moom yoonam nekku si.
Ah, yoonam newu ci.
Non.
Ah, lu tax xanaa bokkul ci
Du tête de liste, tête de liste bi mooy négocier loolu.
Waaye mi ngi dañu woon du ma ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom, tête de liste bi moom moo dem négocier ko ak tête de liste yi.
Ah, d'accord.
Bi ñu taxawalee seen coalition pare, ñoom tête de liste yi ñoo gisante.
D'accord.